Appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko.
Ah, soxna Kiné, lii pour lan la?
Ku diine bëggee rek, comme que waxoon naa la indiwoo indi seede, soo ñëw indiwoo seede, lii doon suñu seede rek.
Waaw, bon, dama ne woon naa ñëw ñu waxtaan, parce que la fois passée gis nga bi ma fi ñëwee ci liñ doon wax, am na loo ma waxoon. Bon, ma ne nag naa ñëw xool fan nga ci toll, comme ça affaire yi mën a avancer, ñëw progresser.
Waaw, xalaat naa bu baax, xalaat naa te xam naa ne sëy jot na ci man. Te nit ki sooy sëyee nit moom na fekk nga bëgg ko, ndax nit ki soo ko bëggee rek di nga ko yërëm. Te Yàlla def na ne am naa cofeel boobu ci yow, ba foo ma teg ma tegu fa. Ah, fas yéene muñ nag, fas yéene laa sëyal te Yàlla rek tax. Man kay li may jaaxal mooy ndax yow pare nga, ndax nag la ma dundoon ak yow laay bañ a dundaat ak yow. Ay ànd, ay caaxaan, ay dem resto, ay dem boîte, yooyu yëpp day loo xam ne dama koy réccu mu nekk sama ginnaaw te bëgguma cee jaaraat. Comme que taamu naa la nag, dama nga bëgg a def farata benn yoon mu bañ a yàgg, wala cat di ci dugg wala lu ñaaw di ci amaat, ñu naan ña ngay bàyyantewaat. Loolu daal laa waxoon dinaa la ko wax.
Waaw, mais Kiné, dégg naa li nga wax, mais man mi déplacé wu ba gis ni war naa mën a ñëw nekkaat ak yow, parce que gis naa ci yow changement, gis naa ci yow comportement bu rafet, gis naa ci yow diine, gis naa ci yow ni dépassé nga benn étape boo xam ne nekkoon nga fa. Ñi la doon influencé yépp gis naa ni mënatuñ ci yow dara. Moo tax ma am yéene ñëw pour àndaat ak yow pour nga doon sama soxna. Li ngay wax nag weesu nañ ko bu yàgg, man mi dépassé naa loolu. Ay caaxaan ak dem resto, xam nga ne yooyu waaw leneen la woon quoi, weesu nañ foofu. Li ma la mën a wax rek mooy Kiné, dama gis ci yow changement. Changement bi xaw ma luy continuer la wala luy ñëw benn passage bu gàtt lay doon rek. Mënuma la ni dama lay takk tey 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 tey, non non, parce que xaw ma yan intention nga nekkee nii. Li nga mel nii nag doy na ma, moo tax ma ñëw. Nañu dund ba changement bi ma xam ni lii lu dëggu la, parce que ne man tamit bëgguma ko nga nax ma. Soxna laa la bëgg def te Yàlla xam na ko, mais ci li nga jógte ni dama bëgg mu nekk lu dëggu, ñu sëy ci diine, ñu sëy ci melokaan bii nga mel, ñu jaamu ci Yàlla man ak yow. Mais bëgguma mu nekk semblant boo xam ne danga may nax dugg ci lii ba ma takk la, ma yóbbu la kër ga nga nekk Kiné bi nga newoon, parce que Kiné bi nga newoon dama ko ragal te dafa féroce. Kiné bu dangereuse nga nekkoon, mais nii alhamdulilah gis naa ci yow changement. Nañ dem ma xool tuuti nag ndax lii dina continuer ou pas.
Waaye li nekk ci xol yi moom, Yàlla suñu borom rek a ko xam, ndax nit ki mënoo koo gis rek juger ko suba suba Yàlla la. Ñun li ñu weesu suñu ginnaaw, ñun loolu la ñuy jéem a defaraat, mais li ne suñu kanam ndax dina continuer di continuer, ñu ngi sabablu di ñaan Yàlla suñu borom mu continuer, mais mënuma la cee wax virgule ndax man duma seetkat. Bi ci des nag mooy xam naa da ngay tiit ndax dañuy gis ne soo sellalee rek jigéen dañ naa ndax jonge naak yooyu.
Ah, ça va? Na nga def? Ndeysaan, ak baax na. Kooku moom ma mayoon 5000 bi. Ak baax. Ndeysaan. May, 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 may. Ça va? Pardon, 2 secondes, kay. Ñëw toog.
Waaw, li ngay wax, man tooguma, damay dem.
May, toogal nii tuuti ma waxal la rek. Barke Rasul laay, jongo mu 18 jaay nga nag. Du caaxaan de, may.
Ba jàmm la, loo may
Jàmm la, jàmm la, man daal lii tax ma woo la mooy nga baalal ma rek keroog li nga memmeree boo dem sa yoon. Wax dëgg Yàlla, mer nga keroog, munuma la woo téléphone, xawma lan laa lay waxal ndax dama laa tooñ, man xam naa loolu. Mais billaay si man moom dama bugg rek nga baalal ma li ma la waxoon. Moo tax da nga maa rombal ma ne, ah, moom la. Non, mais wax dëgg Yàlla, may, dangaa rafet. Li nga sañsee dafa rafet. Mais dangaa nice, barki Rasulullah. Oh, mais xam nga ba ma reetaanee lu weex bii feeñ fii, bu weex bi, or bala. Or bala bii mooy gaañ.
Xam nga yow Kaaw.
Waaw.
Man ak yow xamante wuñ tey.
Waaw, yàgg na, waaw.
Bi ñu xamante dafa yàgg.
Waaw.
Te musoo maa xam ci daray manqué te.
Déedéet.
Wala loo xam ne su ma ko defee ku ma ci fekk di nga ma yedd.
Déedéet, déedéet.
Ndax kilifa laa, magum jëmm laa.
Waaw, loolu am.
Am na loo xam ne ñaanuma Yàlla kenn dima ci fekk.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Kon tey yow boo demee ba Yàlla def ñu gisante waat.
Waaw.
Nga invité ma, ma ñëw di la seet si.
Waaw.
Loolu dafa jaadu.
Waaw, rafet.
Ndax war ngaa déplacé wu ñëw seet si ma sama kër, man war naa déplacé wu ñëw seet si la.
Wallaay dëgg.
Ndax man ak yow du tey.
Wallaay dëgg la.
Mais su ma ñëwee nga changé mel ni beneen Kaaw, mel ni man danga ma mës a xam ci ay affaire ñàkk fayda. Di àbb ay néeg naan dama la ciy dugal ak yooyu.
Non, c'est
Loolu Kaaw daf ma metti.
Man xam naa.
Loolu mettilu naa ko ay fan.
Non, ndeysaan. Oh. Nakarlu naa, moo tax mere naa Ablaye ay fan. Mere naa Ablaye ay fan.
Ablaye waroo ko mere ndax moom fulla ak fayda la def, ndax néegam bee ñaan na Yàlla day def lu baax, mais ñaanul Yàlla ci def loo xamante ne naka si dul noonu la.
Déedéet, man defuma woon pour loolu de, pour ñu toog waxtaan. Xam nga nit soo ko amee nga am gan, dangay toog ak moom ngeen waxtaan, ngeen kii, waaye loolu yëpp nañu ko teg si suuf.
Te góor ñi dañuy lay gis nga sellal rek diw. Yaa ngi naan Fatou Kiné bi ma xamoon dafa féroce ak dafa dangereuse ak affaire yooyu. Waaw, ba léegi mi ngi ci, waaye ci nalew rek.
Maanaam jonge bi daal.
Ah, jonge, gisoo ma def sama petit musóor caporal moo ma teree nelaw. Ah, moom laa def nii daal di wengal. Xanaa lii rek ci jonge wu diine la bokk.
Yaa ngi jonga ma, macha Allah.
Jonge wu diine, diine tamit am na jonge. Am na jonge, macha Allah. Donc bés bu ñu sëyee di nga xam ne, ah, férocité boobu mi ngi fi, subhanallah sax waruma la ko wax, sa xel di ci ne ndax takk gooma. Waaye jàppal ne daal di nga am soxna su baax te bul xel ñaar, ndax xel ñaar soo ko defee rek àdduna dañ la fiy bàyyi. Te bugguma tamit suba ma dem feneen nga ne damaa wor, te loolu duma ko àttan samay mbagg ndax day diis ci man. Nga jàpp ne man fi ma teg sama tànk foofu la, te ngistal taxul ma def ko, bëgg nga ñëwaat taxul ma def ko. Maa dem ba xam ne dund naa li ma waroon dund, Yàlla dimbali na ma, seytaane dëddu na ma, macha Allah, ma jubtal yoonu bu baax rek. Loolu kese.
Macha Allah, macha Allah. Jabar de moom diineeg lépp ci kii yamale moom, jonge moom, jonge moom mënul ñàkk ci sëy moom. Waaw, jonge moom mënul ñàkk ci sëy. Comme que jonge nga rek daaw def sa caporal.
Ah, liñ naan il faut être une sainte devant les gens et être une
Non, non, diine may na la nga wax ko. Non, non, diine may na la nga wax ko. Ñu ngi waaj sëy kay. Diine may na la nga wax ko.
Ah, dina ma xaw a diis daal, mais pour nga comprendre rek, su ma nekkee ci biir nit ñi nii, waaw, damay doon ko yiw daal. Mais su Yàlla defee ma nekk ak sama borom kër ci néeg, waaw, foofu nag damay futteeku, damay libre. Damay libre daal, damay mel nu ma saf.
Dangay mel ni gaynde
damay corote daal, di def yu ma neex. Xam nga soo jat gaynde warul dër. Te su ma jàkkaarloo gaynde ci néeg dama koy jat ba mu ne neem.
Ah, macha Allah.
Waaw, waaw, jonge baa ngi noonu.
Macha Allah, kontaan naa ci yow nag. Ki ne dama laa gën a nopp nag, macha Allah, bi nga delloo nii nii dama la gën a nopp.
Tawfeex la.
Dama la gën a nopp, Kiné. Macha Allah, dama la gën a nopp. Fi mu toll nii kañ moom. Fi mu toll nii moom lan ma doon wax rek. Sama diggante ku xees. Fi mu toll nii suur naa ko xees. Wàccu naa ko.
Ah, kéemaan la.
Fi mu toll nii doy nga ma sëkk.
Kéemaan la.
Fi mu toll nii moom. Sa jonge daal saf na ma.
Ah, ñu yem foofu rek.
Ni nga sellalee moom ci jonge.
Maa xam ne rek ma yeewu ndeysaan fajar nga ne ma: "Ah, soxna si, jógal ma jiite la julli." Jiite la loolu rek, loolu rek tawféex la.
Ndeysaan.
Loolu laay ñaan Yàlla.
Waaw, incha Allah, loolu Yàlla na ko Yàlla def.
May ñu ay.
Waaw, na ma maa ngi ñëw dem. Mais sa musóoru caporal bi neex na ma.
Moo ma teree nelaw.
Man mii la teree nelaw.
Yow moom.
Ok, dinaa ci bàyyi xel, dégg nga.
Jërëjëf waay.
Ok, Kiné.
Jërëjëf. Yal na Yàlla teg ci yoonu jàmm. Ndeysaan. Yàlla. Ah, war naa baax. Tuuti jonge da ciy baax sax. Waroon naa tegle tuuti tànk waaye xaraam na de ndax sama tànk yi day feeñ. Baax.
Léegi baal nga ma. Soo mu baalee rek ma jël.
Man dinaa la baal ndax jullit laa. Su ma nit tooñee ne ma baal ma, dama koy baal, sàkkantu naag yow mi nga xamante ne man ak yow dañoo yàgg loolu. Waaye dafa am yoo xam ne moom bu mu la dalati.
Barki Rasul, man moom xam naa loolu moom, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, may man nee naa la loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi, barki Rasul.
Kon neex na.
Waaw, man xam naa loolu. May du caaxaan, yow xam nga ne dama laa yàgg aimé de. Munuma xoolal, dama lay xool sax duma lay rusa ko.
Déggal li.
Waaye yu sax. Du caaxaan, man su ma la xoolee nii, dama laa bëgg ba sama xol bii lay xasan.
Kaaw, man bañuma la, mais dama bëgg suñu mbir ñu teg ko ci yoon rek.
Waaw.
Bañuma la, mais dama bëgg lu am fulla ak fayda. Lu ñàkk fayda rek lay bañ.
Wallaay, dëgg la kay. Léegi yow noo ko bëggee ak noo ko yëgee, ma defal la ko ni nga ko soxlaa.
Ni ma ko bëggee ak ni ma ko yëgee mooy, bii paa moom, man du ma ñëw di la seet si. Damaa bëgg yow nga déplacé wu ñëw seet si ma.
Comme tu veux.
Loolu laa bëgg nag.
Comme tu veux, ni nga ko buggee rek noonu lay def ko.
Loolu nag boo ko defee, mer ma meroon lépp dina gën a jeex.
Kon mun naa la seet si.
Ñëwal seet si ma.
Léegi yow jox ma heure, ban heure mooy baax mooy ñëw?
Waaw, 18 heures baax na.
18 heures.
18 heures nga ñëw fekk kër gi sedd.
Daay daay, 18 heures.
Incha Allah. Am na nag loo xamante ne dama ci waxante woon ak Ndeye Ndiaye.
Waaw.
Suñu affaire seet boobu. Léegi nag loolu damaa bëgg yow nga appuyer ci.
Ma appuyer ci.
Bu baax.
Après wala.
Dinaa la xaar ba nga ñëw.
Ah, loolu dañ siy waxaat.
Bu baax.
18 heures kay ngay gis ma. 18 heures ngay gis ma.
Amul benn problème.
Loo bëgg ma sañsee ko?
Yow loo def baax na. Yow loo def baax na.
Ah.
Maa la wax li.
Barki Rasulaay. Seet te te te. Bu may ñëw, ma indi la China Town.
Yow daa man ak yow xamante nañ, ku nekk xam nga sa morom li mu bëgg.
Waaw.
Jeexul.
Jeex na.
Maa ngi lay xaar 18 heures.
C'est que may xam nga lan la. Nandite si biir nandite yi nga.
Waa tamit nag.
Sa xel bi day ci xel bi day mbala.
Xam nga yow maag yow dañoo yàgg, mënuñoo bàyyante.
Oho.
Maag yow Neex na.
li ngay xeeñ dafa neex.
Boo dikkee ma may la ci. Xam nga man ci yu neex laay xeeñ.
Waaw, waaw, yow li ngay xeeñ kay dafa mel ni wur ay nii moom.
Ah, waaw, waaw, baax na. Léegi nag kon man maa ngi ñëw dem rek. Léegi naa la xaar.
C'est ça.
Merci, Kaaw.
Si. Man nag xawma lan la nag, man nag dafa mel ni far bu jar laa de. Man ñëpp day nopp ma rek. Day nopp ñe. Oh.
Boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man, hey. Appartement bi, faaw ñu fay courant bi. Yow melel ni gaañi, bokku ci ñi réglé kaay. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan bi du solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, demal wuti beneen solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan du solution. Yow bàyyi li ngay def.
Waaw. Ma ne de réew mi de toj na. Ah, léegi di ngay ñëw nii, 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 nii rek. Bàyyi ba ma dem ngay ñëw. Nu mu fa demee noonu? Ah, man damaa yàgg fi ma demoon de, te lu ne mën na fee xew. Man naa jàpp ne lu ne xew na fi rek.
Ndey, Ndey, xam nga ni Kiné moo mag loolu. Mais Kiné yoon bii mu jël, alhamdulilah, ndax xam naa ne yoon bu ko Yàlla ku mu bëgg rek lay soppi, lay xiir ci boppam. Te Kiné Yàlla xiir na ko ci moom. Sant Yàlla rek. Ndey, Kiné changé na de.
Ah, waaw,
yoon bi lëndëm na te dinga ci wéet.
Ma ne ko yàgg na.
Kiné jël na yoon bu leer bi de.
Man fi ma ne ragaluma ko. Bu lëndëmee tamit yor naa torche. Waaw.
Ah waa, baax na, Yàlla nay leer chaque jour rek. Waaye lumière Yàlla de moo gën a gaaw bu torche moo ko gën a leer.
Ko Yàlla baax na.
Waaw, bu fekkee li ngay xalaat moom, bu lee boo nga génne ki sa xel, ndax ki ne waxtaan moom indi woon ci man ak moom jàmm ak salaam, du leneen.
Nga woo ko sa appartement, ndax fii maa ko moom.
Waaw, bu ma ko woon sama appartement sa xel gën a ñaaw nga gën a
Ah, loolu man de, man sama xel ni ñaaw na déjà, ndax man lii nga teg sama loxo gawuma ko. Gawuma ko. Ndax juboo, xuloo juboo dafa neex. Lu ne mën na cee xew.
Ndey, Yàlla bëri na sutura ba li ma muñ, xam naa li may muñaat du yàgg. Bu ma demee bay jublu dina damay takk Kiné. Ndey, xanaa nag sonn Waaw, fii léegi 2 semaines, incha Allah.
Si takk kañ? Am nga njëgu guro de, xam naa.
Waaw, Kiné bëgg naa mu doon sama soxna, incha Allahu rabbi.
Ah, Yàlla baax na.
Waaw, nga defal ñu ay ñaan yi.
Ko Yàlla na ci Yàlla dëj nga mën koo téye.
Waaw, Yàlla musal ñu seytaane tamit ak cat ak làmmiñ.
Dangaa am passé.
Waaw.
Yaa.
Mais passé moom ñëpp ko am, ndey.
Waaw, mais garaaw.
Passé moom.
Comme que da ngeen a bëgg a sëy.
Njaay, passé moom.
Yàlla na leen Yàlla, man ko si Yàlla na leen Yàlla jàppale rek.
Moom gis Fii moom gis nañ fi lu ne.
te nga rus imaam yi. Nga rus imaam yi. Incha Allah ak ñiy ñaan si.
Góor topp na fi jigéen ba tàqali ko sagoom.
Dégg ma.
Fii moom gis nañ fi lu ne.
Demal nga sangu ji.
Ça va, grand?
Ça va bien. Chef, na nga def?
Ça va bien.
Maa ngi jàmm.
Fii nga dëkk, ah?
Ah, fi la dëkk.
Yàgg nga fi, xam nga fi bu baax.
Fii, waaw.
Grand, xam nga dafa am benn appartement ci kaw, benn soi-disant femme neen dafa soppale ku nekk Ibadu ak benn cousine am dëkk fa.
Ban numéro la? Appartement 2.
Appartement 2, waaw.
2, waaw, waaw. Xam naa.
Cousine am xees nii.
Si, si.
Mool nii.
Si, si.
Grand, ñooñu dañ maa teg deal boo xamante ne nii.
Appartement 2, ah.
Appartement 2.
Waaw.
Te booy mool bi nekk ci ak benn.
Waaw, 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 waaw.
Ça fait 2 ans maintenant, ma cousine bi teg benn deal.
Ku xees ki wala ku ñuul Ah, ku xees ki.
ki? Ku xees ki. Te mu mool nii rek.
Alhamdulilah, ok.
Ñu teg benn deal ma ak moom. Mais respecté wu ko, di ma dawloo, di ma dawloo. Ba finalement on s'est retrouvé, mu jox ma numéro. Ma ñëw ci appartement bi, mais ba tey awma lu ma neex, awma ci benn benn satisfaction.
Mais deal bi, deal ban deal, genre deal lan la?
Dafa lu ñu waxante woon ma ak moom. Ma yëkkati sama 200 000 francs jox ko. Léegi ça va, mënuma jooy 200 000 bi, mais ni ma ko defee moo metti. Ma yëkkati sama 200 000 francs jox ko. Booy bi ma bëgg a teg karole, booy bi di ma teg deal moo cousine am boobu. Mënuma fexe ba am satisfaction, ñu di ma dawloo, di ma dawloo, ça fait 2 ans maintenant.
Ñoom lan la, ñoom dañoo am néeg wala chambre boo war a carreleur nga quoi? Da nga leen war a defal lan, da nga leen war a carreleur quoi.
Non, instant boobu dama, non, xam nga rek, yaa ma gën a xam nu mu demee. Booy, booy.
Non, comprendre ma, da nga ne da nga leen waroon carreleur. Chambre la wala douche intérieure wala lan la?
Non, Ba ma xoolee xam ne du ma carreleur, carreleur dans le sens, xam nga rek nu mu
carreleur, c'est-à-dire? Non, mais sois plus précis, mais ban deal lañ la mën a teg ba ne la jox la, nga jox leen 200 000 pour que, mais ñoom duñ, ñoom aussi liggéeyuñu liggéey boobu, duñu nekk di carreleur.
Ay vrai mbaraankat ñoo nekk noonu, grand, ñoom ñaar ñëpp. Kenn ki neen dafa tuub léegi muuru noonu ibaadu, mais keneen ki moo ko gën a graaw. Ay deal yu féroce yu
Kon 200 000 yi pour lan la woon maanaam?
Pour beneen booy bi. Waaw. Ñu am lu ñu sekk maak moom. Suñu am benn intimité quoi. Loolu laay, dama koy rafetal, loolu laay wax noonu carreleur.
Ah, moom nga carreleur.
Carreleur, waaw. Mais du ma carreleur.
Ah, da nga bëggoon a iri.
Dama bëggoon iri, waaw, xam nga rek ni mu mel noonu. Bëgg moon mu romb ma quoi.
Kon
te damaa investir, loolu investissement la.
Yow de, yow daal ci gàttal maanaam investissement nga def.
2 ans investissement, rapporté wu ma dara.
Yow petit kaaw nga rek. Iri la taxoon a jóg. Mais man fan laa, mais réew mi, mais boy, xale yi jigéen yi pour yéen, boy, ñoom it dañuy réfléchir de. Xale yi dofatuñu de. Bu fekkee góor ñi dañoo dof, xale yi dofatuñu. Nan ngay jëlee sa somme 200 000 mu xaj sa kër, xaj sa famille wala xaj sa bopp, nga dem jox ko jigéen, 2 ans nga koy wër. Pour lan? Benn affaire 5 minutes, 10 minutes, nga ñàkk ci 200 000 francs, te kooku xamoo ko, xamu la. Saa yi réfléchis un peu, saa yi jantal nga yow tamit.
Non, mais
Non, mais saa yi tamit nañ waxtaan quoi. Gis nga jamono ji fi mu toll, ah, bu la dara jaral yenn yi. Gis nga jigéen ñi, bu ñu yeewul, góor ñi yeewu. Gis nga sa 200 000 yooyu mu jël ci semaine, dina jëlaat yeneen 200 000. Ci biir semaine dina amaat yeneen 200 000 wala plus.
Maanaam ci pendant 10 jours ñoom dinañ ci régler 1 million, te ci góor ñi lañ koy jëlee. Saa yi nañ yeewu tuuti tamit bàyyi. Ah waaw, mais da ngay dem ba
daa yaakaar doon na mat door ma maatoo de.
Non.
Man dew ma mënu du ma mën a demee noonu de.
Saa yi dooy dóoru la marto de. Xam nga lum la dóor? Xam nga machine pelle yooyu, tracteur yi, loolu la la dóor.
Xaw ma lu ma yen, mais diis na.
Ah, kon
mais bu dul moom di cousine am bi, ñoom ñaar kenn dina ci fay de. Te xoolal, fii laa koy kal.
Fan?
Fii laay toog ba bu ma.
Non, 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 bàyyi saay, fii maa ko géré. Fii du toog kaay, fii ay nit a fi dëkk. Non, c'est pas sûr sax.
Mais di kon damay.
Non, fii ku nekk fii dugg saay. Demal nga wut neneen noo ko lijjantee, mais fii bu fi taxaw, bu fi traîner. Fii dafa am yoon. Fii c'est chez moi. Loolu mënul ne.
Mais bàyyi ma kal ko nii rek, grand.
Saay.
Dinañu wàcc.
Saay, saay, fii bëgguma fi problème, comprendre nga? Dafa am ñu fi dëkk. Demal wala ma woo sécurité bi, s'il te plaît. Bëgguma benn problème.
D'accord, am problème. De toutes les façons dinaa ñëwaat. Ndax sama 200 000 investissement la, dama ko bàyyi noonu muy perte de. Investissement à perte, non, mukk.
Kii moom mooy Petit Kaaw, Kaaw Junior. Ñoom daal seen àdduna, mais seen.
Ma ne ko lii cu la ca irante ba la. Ah, laaj sa bi nga iri woon fii, rendre ma compte nu mu fa demee.
Ndeye Ndiaye, pour man sa colin rek a ñaaw, ndekete sa làmmiñ tamit noonu la ñaawee. Si da ngay xalaat lu rafet.
Ay, waxuma waxi làmmiñ nag, waxi loolu. Entre nous, wax ma nu mu fa demee. Lépp jaam.
Ah, moom dañoo ne fi, nee na, xam nga dama ko waxoon na ma may ma xalaat.
Xalaat danga ko waxoon?
Waaw.
Waaw, loolu si sa jonge la bokk.
Déedéet, li si xaar rek.
Wala big bu ëpp la ko tax a wax loolu.
Déedéet, dama doon li si xaar mbir mi.
Looy li si xaar, Fatou Kiné?
Sëy dañ koy li si xaar rek. Sëy li si xaar léegi
nag nee naa laay sax 25 ans li si xaaroo ko ba heure bi di ko doog a li si xaar.
Ah, waaw.
Léegi?
Léegi nee naa ko nag waaw, mën naa nekk. Waxtaan nañ ba juboo. Nee na dina yónni ay mbokkam fii ay bés. Ñu ñëw na takk sëy bi.
Déggal li. Ah, waaw, waaw, moom waru gar beeg yooyu waxu.
Ah non, can rek.
La?
Can bi. Can moo ci am solo.
Yow génnal ci li nga nekk ba set wicc. Gis nga fii ay can amu fi. Millions yi ñuy joxe ñu koy snap, dama koy day teg millions yi ma taaj ko nii. Teraanga àddina ba snap ko, dëkk bi toj, ma TikTok ko. Neex Fatou Kiné may nañ ko tant ci million ba dina mat 10.
May gu dëkk moo gën may gu njëkk. Mën nañ laa may ay millions te yorin wa du rafet. Man na ma yor yor bu rafet rek, loolu rek a ma intéressé.
Yow lan mooy loolu? Fii yor gi dina rafet ndax laay saw sañ laa yor yorin bu ñaaw. Kon ma ñëw foofu ñuus ko.
Góor ngay wax de.
Nga ne?
Góor ñi suñ la bëggee mën nañ laa defal lu ne, mais après doo xam daal.
Waaw, mais daal amul problème, comme que d'accord nga. Léegi nañu wax ci xew mi nag, Fatou Kiné. Tànni biir gi du yomb de. Xaadim gi wallaay woo ñu ñëw indi seen affaire, ñu def tànni biir bu rëy, ñu jaagar jaagari. Nga teel a siif say ñaw nag, Fatou Kiné, damaa bëgg nga def say ñaw sañse. Cheveux yi moom naa ko teel a lijjanti, loolu sama côté la. Beneen bi mooy ñaw yi dañ koy partagé, ndax xam nga yow kii sa xarit la, Tafa kii, nu mu tuddati? Tailleur bi, Tafa Fall. Dama koy jox cinq ñaw. Moom dama ko, li ngay dugg see presque yu bari moo koy ñaw. Li si des yóbbul ma ko ba yëpp yëmbal ca Pape bi, jeune tailleur. Mu kubal la topp tay baas yi, corset yu xew léegi, nga wane ne jeune fille nga, xale nga, doxoo taxawaaloo, waxoo ba yàqu. Wane sa vente, voilà. Du dëgg. Talon daal ñu teel a commandé lijjanti. Salon nga dem ca Média Style bi mu faar la ba doo mën a geesu, Fatou Kiné. Xef yi xew léegi doo ci teg, cheveux yi def ba mu baax. Man moom xaaral ma ñëw woote, man ñaata sañse la, man lan laa war a sañse?
Kaay, kaay de, dañ koy waxtaanee. Ndey, wutal ma kuy musóor.
Lan mooy musóor?
Nga musóor ma, musóor bu baax.
Fatou Kiné, musóor woo. Wuyu ma, wuy, déglu ma rek.
Léegi man.
Waaw, wuyu ma, waa garaaw, man maa la ñaan ni, man maa la ñaan ni. Waaw, wuyu ma, non, dama lay ñaan.
Ndey, karaw fas du ma ko teg.
Non, non, dama lay ñaan.
Du ma ko def, du ma ko.
Waaw, dama lay ñaan, déglu ma rek. Mais teg ko ba mu paase.
Du ma ko def.
Après nga maye ko.
Xalaatuma ko ci àdduna.
Mais Fatou Kiné, photo yi doo ko yàq de.
Doo te ba pare fa solo yooyu ngay wax yëpp duma ci fekk.
Benn solu laay solu, ndax ndey tey mën naa sol ay juróomi solu, am na ñu ko yittewoo, am na xaalis boobu ñu ko yittewoo. Bàyyi ma sol waax, waax bu weex.
Waax lan? Waax sa amatul si marché bi.
Ok, am na.
Mu amut.
Ma bàyyi ma sol oyof lu weex.
Fatou Kiné, bu ma yab. Laay Sow daal na indi wargar ba pare ba teg ko nii, ma xam man li may def. Yow sa yoon nekkatu ci, ndax yow du yow sa yow.
Ay jàngkat laay woo ñu jàngal ma sama xew. Man sabaruma, tànn béeruma. Ndey ñeme nga yëfu sa iblis, ndey ñeme nga yëfu seytaane. Man sëy bu barkeel laay wër, indiw ma ay tànn béer ay mais attends, daayira bi laay woo ñu jàngal ma, ñaanal ma, wàccal ma kaamir, ma sëy sama sëy bii nii. Loolu kay xanaa yomb na nag.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey, doonal taximan. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man. Appartement bi faaw ñu fay courant.